Ok, sa xalaat laa soxla woon pour nga wax man lan laa war a jàngat si li ma daloon ak xale bu jigéen boobu. Donc dama ko romboon si mbedd mi boobu, maa ngi jógee si Brioche Dorée jëndoon pain, ma génn day ak moom. Bon, ma dem dab ko, waxtaan ak moom quoi. Ko xam nga dama ko gis mu neex ma vraiment, ma ñëw pour waxtaan ak moom, gën a xamante. Léegi jël naa peut-être benn 15 20 minutes boo xam ne taxaw nañ foofu ma ak moom di waxtaan. Léegi après ma récupérer numéro ak moom, dañu waroon gisewaat après ma ñibbi. Léegi jour bi ñu waroon gisewaat, maa ngi koy oo, jotuma ko, tout ça. Bon, j'ai pas insisté. Ñu teg si ay jours si kanam, mu xëy bés def benn statut, gis statut bi, réagir si. Li mu ma ñëkk a tontu automatiquement, dafa def benn vocal bu gudd di expliquer: ay yow, maa ngi jéggalu, new ma fi woon temps yi, xam nga place bi ma nekkoon doon liggéey noonu, dama fa mujjee am problème, ma quitté, waaye dama ko amee loon 25 000, lii jox naa ko 20 000, après mu des 5 000, maa ngi fii, maa ngi fee. Ok, bon, ma li tontu ko ne ko: ah bon, ba affaire bu graaw, j'espère que xam nga situation ça ira, et cetera. Mu tontuwaat ma beneen vocal bu guddaat encore, ma waxaat après la même chose: waaw non, man kay lii jox naa ko 5000 yooyu rek moo si def instant sax, maa ngi lii feneen nii sax, waajoo noonu moom laa mujjee àbb 20 000 pour mu lii nii beneen place bi may liggéey, et cetera. Waaw, après mu arrêté vocal bi foofu. Après je sais même plus la laa ko tontu woon, mais après tontuwaatuma. Léegi man du coup bi ma si pare, li ma si jàngat man c'est am na ñoo xamante ne dañ naan prix dañuy jéem a ñëw nga xamante ne rupat xaalis, genre yooyu noonu, jarul ngay insister di rey sa bopp. Intéressé ñu woon réellement, luñ am si yow rek lañ bëggoon. Mais kenn mën na ko dégg peut-être aussi que bu ma ko jàppale woon si situation boobu noonu, instant bii nii xam nga dina gën a nekk, xam nga peut-être doon xool est-ce que man ku koy yërëm laa ko am yërmande laa si moom ou pas. Donc mooy loolu. Léegi la moo sa xalaat yow exactement?